أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Lii mooy téereb Sëriñ Muhammadul Amin Jóob Dagana bi mu taalif ci dunduk Sëriñ Tuuba, tudde ko Irwaa un Nadim. Danu ko firi ni sunu maam yi baaxoo firee, mooy baat bu ne ñu wax la muy firi, doora boole nag wax maanaama. Mel na ne nag mool yi ñu jota génne aajowoona defaraat, kon liñ ci jota mool bu jeexee bala ñoo moolaat, suñ ko mënee ñu seggaat leen ba mool yi gën a wér. Ba tey mel na ne fépp fu daara nekk te aju ci waa kër sëriñ bi rek, farata la ñu fay jàngale téere bii di Irwaa un Nadim, ndax ñu mën caa tàmbalee xame dara ci mbirum sëriñ bi. Bismillah. Kon nu njëkk a tudd turu téere bi muy Irwaa un Nadim min hadbi xubbil xadim. Irwaa day firi ak màndal, an nadim di firi ab naanaalekat, maanaam ka ngay bokkal toog ngeen di naan ca cosaan, lool lañ ca jublu woon. Xadbu di firi aji neex, sopp sëriñ bi te Yàlla rekk tax, dafa dàq lépp lépp lépp. Kon nag nee na li dàq ci li ñuy mos te mooy sopp sëriñ bi te Yàlla rekk tax, téere bii di yem rekk ci mosal la ci, waaye dala cay màndal. Yaquulu dana wax alfaqiiru aji aaja wooja ila rahmati rabbihi jëm ci yërmandey boroomam, almustaayinu kay aji sàkkoo dimbandikoo bihi ci boroomam, xalaa xidmati murabbihi ci liggéeyal sëriñub tarbiyaam, xibbihi kadib soppeem. Moom nag Muhammad al Amin Jóob mooy Muhammad al Amin Jóob Ibnu Cheikhi Ahmada Jóob, kay doomi Cheikh Ahmadu Jóob at daganiyu kay ko jóg Dagana. At daganiyu ngay maas bu delloo ci Muhammad al Amin, at daganiyi bu delloo ci Ahmad Jóob. Taaba yal na doole jéggal alayhima ci ñoom ñaar, alqaribu aji jege ji, almujibu ki aji wuyu ñaan. Daa njëkk xamle boppam ne moom day ko aajowoo lool yërmandey boroomam, di sàkku it Yàlla dimbali ko ci li mu yéene te mooy liggéeyal sëriñam bii di soppeem Cheikh Ahmadou Bamba. Turam nag moom mi taalif mooy Muhammad al Amin Jóob, waajuram tudd Ahmad Jóob, dëkkan ca Dagana. Mu ñaan Yàlla boole leen jéggal, Yàlla mi gën a jege ku ne buumu xolam tey ku barik nangu ñaan. Tàmbalee nag ci alhamdu xeeti cant yépp lillahi aji yay la ñeel Yàlla, allazi Yàlla mi nga xam ne adaa leeral na ardahu suufam si bi awliyaahi ci ay waliyoom, wa bayyana te mu birale mbaa te mu leerale bihim ci ñoom tariqal hudaati yoonu way jubal ña, ambiyaahi te moo di yonanteem ya. Tariqata tawxiidi yoon wi nag mooy yoonu tawxiid, wéetal wala ibaadati ak jaamu, li rabbil arbaabi ñeel buuru buur yi, wa rafdima siwaahuma ak fëgg lépp lu bokkut ak ñoom ñaar. Fëgg googu nag mooy wàcc sànni fële min xuqooli ulil albaabi lu tukkee ci xeli woroom xel ya, al mutalaqiina ña di way sawoo alhuda jub ga, min ulaika al a'immati tukkee ca yooyalay kilifa, bi ilqaa'i nufoosihim ci wacc seeni bakkan, ila aydihim jëm ci seeni loxo, bil azimmati Ca nos ya. Ulaayika ñooñee allazina ñooy ña nga xam ne hada jubal na leen allahu Yàlla, faqtadi royal bi hudaahum ci seen jub ga. Dafa tàmbalee ci sant Yàlla mi nga xam ne du bàyyi suufam si muy lëndëm ci kéefër ak moy. Gannaaw yonante yi faaw rek muy yebal ay wàllu yoo xam ne ñooy wuutu yonante yi di leeral yoon wi ba ku bëgg a gindiku man cee aw. Yoon Yàlla nag mooy rek wéetal ko, teg ko fa nga ko war a teg, bañ koo boole kenn, te sax ci jaamu ko na mu santaane ku ko na jaamoo, te lépp lu xel xalaat te mu wuteeg Alxuraan ak sunna rek ñu sànni ko fële, xam ne bokkul ci dara. Yàlla nag moo def wali yooyu ñu def silsila, maanaam li ñuy wax càlla la. Wali wii day jële ca wee, woowee jële ca weneen waliyu banam àgge ca yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te kenn ku ci ne day mat royteef sëkk, ndax rek fa yonante bi tegan tànkam fa lay teg tànkam. Bu ko defee nag ku leen jox sa bopp te bëgg ñu defal la ndimbal ci maneeg sa boroom, ñu daal lay taxawu ba mënale la ak sa boroom. Kon nag wali yooyu ñooy ñi Yàlla gindi teg leen ci yoon wa, te ku bëgg a jub rek say boo roy ci ñoom. Wa salla Yàlla na dolli tedd nga allahu Yàlla xalaa sayidina sunu sang Muhammadin Muhammad raisil kulli may kilifa képp ci ñoom, wa saisihim tey aji rafete seenuk taxawe, wal mutahhiri tey aji laabal li xuloobil muqbiliina ñeel xoli way dëgmal siña, min nazaxaati shayaatini ci yàq-yàqi seytaane, wa wasaawisihim ak seeni jax-jaxee, wa ala alihi ak ci ñoñam ña, wa ashaabihi ak ay saxaabaam almoofiina ña di way matale bil huhoodi ca koloree, wal mutamassikiina tey way jàppandu bi huhoodihi ci ay koloreem, wal wuhoodi ak dëxal ya. Dafa jiital sant Yàlla teg ci julli ci yonent bi ne Yàlla Yàlla na dolli teraanga sunu sang bii nga xam ne moo gën ci ñi Yàlla bind ñëpp, muy njiitul mboolem ñi Yàlla yónni woon te moo ci mujj itam. Te it képp koo xam ne jàpp nga ci moom, te loolu rek mooy jàpp ci ku jàpp ci moom, mu daldi laabal sa xol ba seytaane du la mën a yàqal, du la mën a jax-jaxee. Moom yonent bi Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga, dolli ko mbokkam yi nga xam ne gëmoon nañu ko ak saxaabaam yi nga xam ne Yàlla leen baaxe ñu matal wëlëre seen digganteeg seen boroom ak seen digganteeg yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Amma baadu ndaal gannaaw sant Yàlla julli ci yonante bi, fa innahu naka lay mbir moo di lamma man na ba xéewlee allahu Yàlla xala ahli kulli xarnin ci ñoñ bépp xarnu. Xarnu mooy siyeekal, maanaam 100 at bu ne, bi waliyin ci aw waliyu yasluku wow dana soobu bihim ak ñoom tariqal hudaa yoonu jub ga, wa yaxiidu te muy jeng bihim ak ñoom an subulir rada walis yooni alkande, wa man na te mu xéewle xale naa ci nun ahlal xarni, maa ngi koy jagleel waa xarnu bi, ñooñ xarnu bi, arrabiha xachara bi aji fukkeel ak ñeenteel, bi qurrati ayunina ci ki sedd sunuy bët. Sedd bët, seddu bët nag boo ko déggee rek mooy sedduk xol. Ci ki sedd sunuy bët daal mooy ci ki nga xam ne sunuy xol sedd na ci moom. Cheikhina te mooy sunu sëriñ, wa cheikhil muslimina tey sëriñub jullit ñi, Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah, xafizahu Yàlla na ko dollee wattu allahu Yàlla, wa xafisa te mu dollee wattul lahoo ñeel ko, wa shakara te mu sant sa'yahu jëfam, Wa tawallaahu te mu dolli koo féetewoo. Almaaruufi kadi kuñ xame xindal aamati fa mbooloo mi. Bi Cheikhi Ahmad Bamba al Mbakki kay ko jug Mbàkke, xadimi nabi kii liggéeykatu yonante ba, al makki kay ko jug Màkka, sallallahu alayhi wa sallam. Warade te Yàlla na doole gërëm an wali sëriñ bi, wa karrama te mu teral ko. Aratu bëgg naa an ubayyina ma leeral nubzatan ab dog min xaali xayaatihi ci melaw dundam, liman ñeel ka nga xam ne yati dana dikk baadu ci gannaaw ba, wa yuridu te muy namm al wuqoofa taxaw xalaa shay'in ci dara min xibaatihi ci ay mayam. Ne gannaaw bi mu sante Yàlla julli ci yonante bi, daa fekk ne Yàlla daa dogal téeméeru at bu ne rekk Yàlla dana yabal wàll yi woo xam ne mooy yeesal diine ja, daldi womat nit ña, jële leen ci yoonu jubadi ak alkande, yóbbu leen ci yoonu jub ak texe. Loolu Yàllaa koy def ci coobareem. Nun nag nee na nun ñu nekk ci téeméeru at bii nga xam ne mooy fukkeel ak ñeenteel, te kon loolu mooy 1300 ba nekk ca téeméer ba nga xam ne mooy junneeg ñeenteelu téeméer. Nun Yàllaa nu baaxe xéewale nu kii nga xam ne sunu xol sedd na ci guy, muy Sëriñ Tuubaa, di sunu sëriñ, di sëriñu mboolem jullit ñi. Turam dëgg-dëgg nag mooy Ahmadu ibnu Muhammad. Yàlla na ko Yàlla sàmm te dolli koo sàmmal, Yàlla na ko Yàlla wattu te dolli koo wattul, Yàlla na Yàlla dollee sant jëfam, dolli koo féete wóol boppam. Nit ñi gën koo xamee ci Cheikh Ahmadou Bamba, muy liggéeykatu yonante bu tedd ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nun nag bi nu Yàlla baaxee sëriñ bii day, moo tax mu bëgg ci taalif ab dog boo xam ne daa ci waxtaane melaw dundam ak yenn may yi nga xam ne moom la ko Yàlla jagleel, ndax ku fekkiwutoon jamonoom te bëgg xam ci moom dara mën a tàmbalee ci li ma bind ba mën a xame dara ci moom. Wala xad xalimtu xam naa, wallaahi giñ naa ci Yàlla, summa wallaahi topp ma dellu waataat ne giñ naa ci Yàlla, bi anni ci naka man laa alamu duma xam wala aati te duma mën a dikke minhu ci moom illaa bil qulli ndare ci lu néew, fa kayfa bil julli naka la ci la ëpp fadlan rawante naag anil kulli walis lépp. Walakin waaye umahidu danaa laltaayal ab tariqa yoon wa li muhibbin ñel aji sopp, ya'ti kook dana dikk, yuftaxu kook def na ubbi alayhi ci moom, wa yaksuru tey bari alxilmu xam-xam ladayhi fi moom, ladayhi fa moom, wa yulhimuhu te koy yenkiwal allahu Yàlla nafaxal xibaadi jariñ jaami Yàlla yi bihi ci moom, libtixaa'i mardaati rabbihi ngir sàkku ngërëmal boroomam. Fa fil xadiisi nekk na ci hadis ba asharif bay aji tedd, alxalqu mbindeef yi ayaalullaahi njabootug Yàlla lañu, wa ahabuhum te gën jaa sopp seen ilallaahi jëm ci Yàlla, anfaahum mooy gën jaa jariñ seen li ayaalihi ñeel njabootam gi. Faqad qaaloo ba tey wax nañu ne man arraxa ku taarixal waliyan waliyu fa ka annama axyaahu daanak rekk delloosi na ko ci dund. Ne waat naa ci Yàlla te maa ngi dellu di waataat ci Yàlla ne mbirum sëriñ bi xawma ci te mënuma ci indi lu may lu néew a néew. Kon nag xam nga ne indi la ci ëpp waxaale wu ma ko, rawante na di jéem a indi lépp lépp loolu jomb na. Waaye dama bëgg a xàll rek yoon wi ba ku dikk bu ëllëgee te Yàlla may ko muy ko sopp sëriñ bi, Yàlla ubbil ko bunti xam-xam yu baree bari ànd ko sellal, Te Yàlla def ci xolam mu bëgg a jariñ jaami Yàlla yi ndax sàkku ca ngërëmal Yàlla, kon dana mën a sukkandikoo ci dog bi nga xam ne maa ko taalif, man caa yokk yokku gën koo yaatal ba jaami Yàlla yi man caa jariñu. Jariñ jaami Yàlla yi nag moom dafa rëy lool ba addis ba wax ne mbindeef yi day dañuy njabootu Yàlla, ku ëpp njariñ nag ci njaboot gi rek yow la Yàlla yi gën a sopp. Te it nee na wax nañu ne ku waxtaane waliyu bu fi nekkoon ba bàyyi koo fi, wax ay jaar-jaaram ba ñi ko fekki wutoon xam ko mën caa jariñu, danga mel ne ku delloo si waliyu wa muy dund ci kanam doomi aadama yi. Fa duunakum, kon nag jàpp leen haadihi nubsata bi le dog al musammaata bari buñ tudde bi irwaa in nadimi ci màndal naanaalekat ba, maanaam toogaalekat ba, min xadbi xubbi cheikhi ci aji neexi sopp sëriñ bi alxadimi ki liggéeykatu yonante. Fa man raa ku gis min haa ci dog boobu maa loo xam ne laa yujibuhu du ko yéemuloo it, mooy neexu ko rek, bi jinaayati xusuuril baaxi ci sababus tooñuk gàttuk jéego ba min nii ci man, fal yastaxfir na sàkkul njëgal allah Yàlla lii ñeel ma, wal yastur nii te na ma suturaal, wala yahjurha te bum ko tong. Fa sa yaraa xalsat naa gis min haa ci moom badalahu ak wottam, maanaam ak wecceem, katiran lu bari mi maa ci la nga xam ne yoo jibuhoo dana ko yéemuloo. Wali annaha ak ngir ne naka moom kat muqaddamatun njëlbeenu xare rek la, wa jayshuhaati xareem ba insha allahu ndem soob na Yàlla kitaabu minanil baaqil qadim mooy téereb minanil baaqil qadim fi maasiri a cheikhil xadim ci ngëneeli Cheikh Ahmad Bamba, li bunil mutarjami ñeel doomi ki ñuy waxtaanee jaar-jaar laxoo ñeel ko cheikhina te mooy sunu sëriñ Muhammadinil Bachir raxaahu yàlla na ko dollee sàmm allahu Yàlla, wa ataala te mu yàggal baqaahu desam nga, wa kattara te mu baril nafaxahu ak jariñam lil muslimiina ñeel jullit ñi bihi ci sëriñ Bachiru ka abihi niki baayam ba. Fa innahu naka moom kitaabun ab téere la jamaha bopp boole na lu bare bari, fa awxa te mu ëmb ko mooy te mu denc ko, warawdun te ab dër la xasibun bi aji naat li man ñeel ka nga xam ne yuriidu dana namm alxayra aw yiw, waaye saa te muy dox lëxoo jëm ci aw yiw. Atam maxoo yal na ko mottali allahu Yàlla, wa taqabbalahu te mu nangu ko, wa nasharahu te mu tasaare ko fil aalami ci monde bi, zuhran muy ndaxañteef muy ab denc xindaxoo fa moom xadan ci ëllëg, wa zikran te aw tur baadaxoo ci gannaawam fi duniyaa ci àdduna, bi barakatihi ci barkeem, wa barakati muallifihi ak barkeb aji taalifam, wa barakatil muallafi fiihi ak barkeb kañ ko taalif ca moom. Yaqbalu Yàlla na dollee nangu moom Yàlla lanaa ñeel nu, wa yaqbalu te muy nangu kitaabanaa sunu téere bi, wa yutimmuhu te mu koy mottali, wa yanshuruhu te mu koy tasaare, kazalika naka noonee. Fa huwa moom Yàlla taxalaa kawe na, dul fadli mooy boroom ngëneel la, wa waliyu tawfiqi te mooy aji méngoo tawfiq, wa waliyuma te mooy aji méngoo lépp loo xam ne xunaa nekk na fii, wa maag la nga xam ne xunaalika nekk na foo fële. Kon nee na dog baa ngi nii ma tuddee ko Irwa un Nadim. Ku ko yër nag gis ci loo xam ne neexu la it, na xam ne sama tële ak sama ñàkk man la, mu sàkkul ma Yàlla mu jéggal ma, te moom ci boppam na ma suturaal. Waaye nag lam ca gis te neexu ko bu mu tax mu daldi ub téere bi daldi bàyyi, ndax xëy na bu jàllee dana ci gis loo xam ne Dana ko neex te amal ko njariñ. Te it nee na téeréem bii moom ab ñamali rekk la. Bu fekkoon ne ab xare la nga ne njëlbeenu xare bi rek moo ñëw, waaye ñaari laafi xare bi ak digg xare bi ak geenu xare bi yépp dara ak séegu ci. Loola nag mooy rek téeréeb sëñ Basiru bi nga xam ne moom lay taalif ci dundub sëñ Tuuba te tudde ko Minanul Baaqil Qadim fii Maasiri Cheikhil Qadim. Booba dafa fekk sëriñ Basiru di taalif téere boobu te àggagutoon. Téere bi nag àgg na, waaye Minanul Baaqil Qadim fii siirati Cheikhil Xadim lañ ko miine. Njëkk nañ ko móol ci mbindum naaru gànnaar ca yooyu jamono. Gannaaw bi nag sëriñ Moustapha Bachiru, yal na ko Yàlla dolli ngërëm ak leer, binduluwaat na ko gannaaw bu mu ko firiloo ci wolof. Ñu boole yaxub arab bi ak yaxub wolof bi def ko ñaari xaaj, di ko wecc ko ba mujj sax waxi wolof yee ñu def ko ci kaset ñu mën koo déglu. Yooyu jamono sëñ Bachiroo ngi fi, mu ñaan Yàlla dolli koo sàmm, yàggal ko fi, te ni mu defe woon sëñ Touba muy njariñal jullit ñi mu defe ko ni sëriñ Basiiru. Ndax nee na téereem boobu kat téere la boo xam ne ëmb na lu bare bari, lu yaatoo yaatu, te dër bu naata naat la boo xam ne ku bëgg aw yiw rek, aw yiw tax laa jóg, mën nga caa foro lépp luy aw yiw. Dafa ñaan sax booba Yàlla àggale téere ba te nangu ko te tasaare ko ci àdduna bi, defal ko sëñ Basiiru muy ab denc bi yiw foofee ci àllaaxira, te def ko muy luñ koy fàttalikoo faaw faaw ci àdduna, kenn bañ koo fàtte mukk mukk. Mu ñaan Yàlla defal ko loolu ci barkeb téere bi ci boppam ak barkeb moom mi ko taalif muy sëñ Basiiru ak barkeb kam ko taalif ci moom muy Sëriñ Tuubaa. Waaye dafa am yax boo xam ne day def waaw ci bi barakatihi, daldi ne wa bi barakatihi wa barakati muallifihi ba agsi ci yaqbalu lana ba ci wama hunaalika. Nga xam ne kon bu dee ci noonu day ñaan ci barkeb téereb sëñ Basiiru bi ak barkeb sëñ Basiiru mi ko taalif ak barkeb sëñ Tuubaa mi mu ko taalif ci moom, moom mii ci boppam Yàlla nangul ko téereem bi tasaare ko, ndax Yàlla moom ngëneelam yemul fenn, ku ko soob mu may la tawfiq, ndax lu ne rek moo ko moom te sañ ko joxe, muy lu ne fii muy lu ne fële. Al faslu li mooy dog bi, al awalu bi aji jëkk, fi taarifi ca xamle ga bi ci sëriñ bi, wa bi axwaalihi ak ci ay mbiram, ila wafaati waalidihi ba ci faatuk waajuram wu góor. Amma wilaadatuhu ndaal ak juddoom, faqila waxees na ne xaama sharaxa mi ngi amee woon ci atum sharaxa. Sharaxa siin sutooy mooy 1000, raa mooy 200, ayin mooy 70, muy 1270 ci gàddaay gi. Waqila waxees na xaama bi sharaxin atum bi sharax, baa rek mooy dolli ko ci sharaxa ji nga weesu woon, te baa mooy ñaar, kon daa am ñu wax 1272 fii xasri abihi ci kër baayam. Xasru day firi pale wala njëndi dëkk bu mag, waaye mën nga ne rek ci kër baayam ga fi Mbàkke Bawal, ci Mbàkke Bawal. Wakkaana nekkoon na bi jaani bi tariqi safinatil barri ci wetu yoonu gaalu jéere ji. Gaalu jéere mooy saxaar, aw yoonam moo di ab raay. Al aana léegi. Xaala wax na al allaamatu xamkat ba, alxaaju Xaamidu bnu Xusmaan alfuuti yu kay ko jóg Fuuta, ak tilëri yu kay ko jóg tilëre, ne xad wulida jureef na Alqadiimu liggéeykatu yonante bi man ki nga xam ne xadd sharaxa yoonal na sharihatal muxtaari yoonu ka ñu tànn xaama sharaxa ci atum sharaxa. Suma mada topp mu wéy li rabbihi jëm ci boroomam xaama shumoshin ci atum shumosh. Wa umruhu te dundam ga xaynun xayin la wa daalun ak daal ka shumoshi mel ni ay jant. Atum shumosh muy atum rekk wam sash muy 1346 bu dee ci gàddaay gi. Waxi la waxees na ne inna xumrahu naka dundam ga ma aalun moo tolloog arafi ma aal. Nilta yal na nga am almuna mébét ya wa sarraka te yal na la bégloo alma aalu dellu ga mooy ak mujj rek dellu ci Yàlla. Laylatul arbuha yi ci guddik àllarba fil muharrami ci weeru tamxarit min baxdi xishrina ci gannaaw 20 madat yoo xam ne wéy nañu fal taalam na nga xam. Lii mooy dog bu njëkk bi ne da cee bëgg a xamle mbirum sëriñ bi bi mu feeñee ci àdduna ba ni waajuram wu góor génne àdduna. Mu njëkk a wax ak feeñam ci àdduna, mu ne sëñ baa ngi feeñ ci àdduna ci atum 1270, am ñu wax 1272. Loolu mooy bu dee ci gàddaay gi 1270, am ñu wax 1272. Bu dee ci datu tubaab bi benn muy 1852 wala boog 1853. Ma nga feeñe ci kër baayam nga woon ca Mbàkke Bawal, te kër ga nee nañu ma nga nekkoon ca wetu fii nga xam ne fi la raay bi jaar fii mu nekk. Ku ñu wax Alxaaju Xaamidu ibnu Usmaan tënk na feeñu sëriñ bi ak ku génn àddunaam ci yenti way. Wax ne sëñ Tuubaa mi nga xam ne bam feeñee ba nim delloo ca boroomam mësta weesu rekk jëm ci Yàlla ak jëmale ca, aw ci yoon yonante bi ak awale ca. Nee na mi ngi feeñ ci àdduna ci atum sharaxa mooy 1270 yi nga waxoon léegi, dellu ca boroomam ci atum wamsas. Dafa wax xaama sumuus, waaye sumuus ak wamsas ji nga miin benn lañ, mooy 1346. Mu ne ak dundam war a toll ci 74. Am na it ñu wax 72. Dat bi sëriñ boobu joxe ne ci la sëñ bi dellu ci boroomam mooy gannaaw bu weeru tam xarit wa amee 20 te muy guddik àllarba. Waaye wuute day faral am, ndax am na ñu ne bisub dibéer la te it 20 fan la ci weeru tam xarit wa, nde du gannaaw 20. Bu dee ci atum tubaab nag moom 19 fan la ci weeru juillet ci atum